Xasida gii di Tuxfatu it ba tey kachalika, Sëñ Tuubaa wax na ne képp ku koy jàng ba tey soxna su yiw danga ko am, muy soxna, doo am jabar waaye soxna ngay am. Te it boo koy jàng, boo bëggee taar dee ko jàng, da nga rafet, da nga rafet. Waaye waxuma la dara, waaye nit ñi bayra la boo xam ne ku koy jàng nit ñi dañ la sopp ba jaaxal la, waaw, ba jaaxal la, te kenn du la mën a muñ, di nga dem ba kenn du la mën a muñ. Waaw, la wax mu saf ñëpp mooy Tuxfatu. Bi ci des mooy képp koo xam ne am nga aajo boo xam ne aajo boo xam ne la moom jaaxal la lool, na nga jàpp ba sell. Lu mel ne guddig ajuma nag moo ci gën, wala guddig dimanche, wala guddig altine. Bu guddi gi soree nag ba màgget moo ci gën. Bu fekkee nag mënoo koy ci guddi gi baax na, nga jël sa kurus jàng fatiha, aaya boo def def benn Tuxfatu. Maanaam boo nee bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamina, nga jàng Tuxfatu ba mu jeex. Na rahmaani rahim, jàng Tuxfatu ba mu jeex. Maliki yawmi diini, jàng Tuxfatu ba mu jeex, ba juróom-ñaari aay yépp jeex. Nga tëjee ko salaatu ala nabi, nga ñaan aajo, aajo ja ngay ñaan, aajo ja du taxaw incha allah rabbi te du faju bu sooba Yàlla. Aajo ja daal di faju ci bu gaaw ci barki Tuxfatu. Kon wax dëgg Yàlla lépp njariñ la, Yàlla na suñu borom defal njariñ. Waaye kër gii li Sëñ Tuubaa wax ci fa kullu man xaddamani aw saara fa naji nii faxfir lahu aw saara, yal na nu dal ñun ñëpp ci mbooleem ñi koy gaaw di ko liggéeyal, nga faj seen mu faj seeni aajo saaxiran wa baatinan, ni ko Sëñ Tuubaa waxe. Yal na nu dal ñun ñëpp, ndax liggéey bi du ko gën a kawe ci liggéey bu Sëñ Tuubaa amut. Kon noo ngi jégalu baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla di am mbégte ak kontaante di siyaare ñëpp rek. Kun tudd nag ñoo ngi lay jégalu, ndax liñ bëgg mooy tudd ñëpp, waaye buñ tuddee ñëpp rek maanaam dana daal di yéeme, waaye kun tudd rek nag nu jéggal. Jërë ngeen jëf.